Ci jël muy wane màggaayu nit. Bu ñu jëlee aljismu, mooy l'homme en chair et en os, Alxuraan moo ci wax ak ñun. Dafa wax ni: laxad xalaqnaa linsaana min sulalatin min tiinin summa jaxalnaahu nutfatan fi qararin makinin summa xalaqnaa nutfata alaqatan fa xalaqnaa alaqata mudxatan fa xalaqnaa mudxata idaaman fa kasawnaa idaaman lahman summa ansha'naahu xalqan aaxara. Yàlla day wax ni jëmmi doomu aadama muy yaramam fi ma ko jaarale. Je jure que j'ai créé l'homme d'un poignet d'argile. Maa ko sàkk ci tibbu ban boobu. Mi ngi def allusion à Adama. Ban boobu bii nag, suñu borom nee na ba ma koy tooyal ak ndox, ndox mu doyee di nag laa koy tooyale, moo xam ne maa koy toxale ci ndiggul góor, mu tàbbi ci butitu njuru jigéen. Ngir Malick nee na mu am fa 40 jours. Yàlla ne ma ñëw fekk ndox moomu, ma soppi ko, def ko muy caillot de sang, muy lumbu deret. Ma au bout de 40 jours après, ma fekk fa lumbu deret bi, ma def ko muy suux, muy chair. Mu amaat 40 jours, ma fekk fa chair bi, muy ndawal bi. Yàlla ne ma feeñal ci ay yax. Ma fekk ma defaat 40 jours, ma fekk yax yi, Alxuraan ne ma solal ko ay yére. Mu amaat 40 jours, ma fekk fa yére yi ak yax yi, ëf ci nag lii ngay wax mooy ar-ruux. Fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqahu lahu sajidin. Loolu moo ko andi. Suñ borom ne ma ko fay fekk ak lekk nag, di ko fa fekk ak naan, di yar jismu bi. Yàllaa ngi tàmbalee yar jismu ci biiru soxna. Li ndey ji lekk, Yàlla di ci jox gone gi. Li ndey ji naan, sunu borom di ci jox gone gi. Te état bi ko ndey ji di lekke, muy melokaan wi mu koy lekke, bokkul ak melokaan wi ko gone gi di recevoir.
Ndax waajur wi yenn saa yi day lekk lu tàng, wala mu lekk lu sedd.
Léeg-léeg la mu lekk lu saf kaani, léeg-léeg mu lekk lu sedd guy, léeg-léeg mu lekk lu tàng jër. Waaye sunu borom mi koy dugal ci industrie boppam, ci biiru wayjur wi, ba di ko jox li mu soxla, du fër. Yaa ngi dégg? Du am overdose. Moom dose bi mu soxla rek la ko sunu borom di jox ba waxtu mucc jot. Sunu borom ne nit nag ñett yi laa ko sàkkee, muy jismu kon, ruux ak nafs. Léegi li lay wan ni nag ñett yooyu yëpp boo ci jël kéemaan la, mooy damay taxaw ci jismu rek bii ma lay wax. Da ngay gis médecin boo xam ne ñoom docteur Amir Limamou Gueye, ma di ko siyaare, di ko nuyu.
Jëriñ Limaamu.
Dañuy dund ñoom bañ juddoog léegi. Nit la ñuy jàng. Dañuy juddu am 3 ans, ñu yóbbu leen préscolaire, ñu def fa 3 ans, génn dem cours élémentaire, def fa 6 ans. 6 plus 3, ça nous donne 9.
9.
Ñu jóge fa dem collège, def fa 4 ans. 4 plus 9, ça nous donne 13. Ñu jóge fa dem lycée, def fa 3 ans. 13 plus 3, ça nous donne 16. Ñu jóge fa dem université, def 7 ans. Alors 7 plus 16, ça nous donne 23. Ñoom def nañ déjà 23 ans d'études, te nit rek la ñuy jàng. Léeg-léeg bu ñu jógee ci 23 ans d'études yi, dañ ciy dolli 5 ans pour spécialiser wu bu baax. Nga gis ko naa la man am naa bac plus 11, am naa bac plus 12, ainsi de suite. Am ñoo xam dinañ dem ba agrégation. Du dëgg? Bu ñu noppee def pratiquement 30 ans d'études, te nit rek ngay jàng. Nga pare, ñu ne la waaw, yow nit nga doon jàng, nga ne waaw. Ñu ne la waa léegi nit ñett la nag, docteur Limamou, nit ñett la. Ñu ne nga ni la yan ak yan la? Ñu ne ko nit ruux la. Mu ne ruux moom sama yoon nekku ci. Ñu ne kon yow sa 30 at yi nga jàng yëpp jàngoo ruux? Mu ne déedéet, jotuma spécialisé wu ci ruux. Nafs nag, mu ne jotuma dajeeg professeur bu koy jàngale. Université laa jaar te prof ba fa nekk jism lay jàngale. Kon un tiers nit la médecin di jàng, muy le corps humain.
corps humain
Yaa ngi dégg? Léegi boo ñëwaatee ci seen biir ngir wane màggaayu Yàlla, boo duggoon fi mu ne hôpital, dañoo séddoo nit. Ñoom ñëpp nit lañ jàng, waaye xam nañ seenu lott ci nit. Waxuma la sax ci nit, waaye ci jism rek, muy yaramu nit. Médecin day wane ni lott na ci lott goo xam ne dañu ko séddoo. Doo dégg ophtalmologie? Kooku li nit di rëy rëy, bët rek la ciy faj. Moo tax médecin bi day génn def 30 ans d'études. Bu génnee nga ne ko yow loo doon? Mu ne la man dentiste la. Da ngay jël bëñ ci biir jëmmi doomu aadama. Bëñ ci biir jismu lu néew la, waaye jismu ci biir nit it lu néew la, ndax jismu moom cosaanam ban la. Moo tax nit ki bu faatoo ñu delloo ko fa. Waaye ngir wane it màggaay Yàlla, gis nga hôpital boo dem, lu ñu aay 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 am na morgue. Xam nga loolu lu muy wane mooy nit kii kat jàng nañ ko, waaye Yàllaa ko teral. Laqad xalaqnaa linsaana fi ahsani taqwimi. Je jure que j'ai créé l'homme dans la forme la plus parfaite. Ñu ngi ci un tiers nit, muy jism. Jism bi ki ko jàng, spécialisé wu ci jism pendant 30 ans, su génnee danaa la man, dégg nga, orthopédie, ophtalmologie, ORL, cardiologie, Anesthésiste mooy koo xam ne ni ñuy xottee nit rek buñ koy opérer, loolu rek lay jàng.
Moom lay jàng.
Dundam gépp jeexal na ko ci nit. Waaye médecin lu mu aay aay, hôpital boo dem da nga fa gis ñu defaale morgue ci biir. Xam nga lu muy firi? Mooy nit kii ñu jàng taxul ñu man ci moom dara. Kenn rek a mën nit, mooy ki sàkk doomu aadama, ki nga xam ne moo koy jaarale ci diggante bu ko soob, moom Yàlla sunu Borom. Kon gis nga ni nit ku yéeme la. Médecin boo gisit ñaare lu mu aay aay aay, faj na nit mu faatu. Lan la lay firndeel? Mooy lottu kon doomu aadama ci boppam. Kon nit ku tedd la. Gis.